Warutoon a jël benn avocat si biti jógee feneen ñëw di xeeblu ay avocat am. Waroon na xool sax si Clédor, nga xamante ne meilleur avocat Afrique ci la bokk. Clédor lu mu munta ate, kooku mënu ko ate, wala kooku bu ko mënee ate, na ko yemale réewam. Man d'accord ma si loolu, je ne fais pas d'accord si loolu. Si sama xam-xam nag laay waxee. Beneen bi ci topp, Mame Mbaye Niang Sonko, Mame Mbaye Niang Sonko amagut, Mame Mbaye Niang Sonko amagut, jeexagut boog. Waaw, mu ngi leer nañ, nii laa ko gisee nii. Mame Mbaye Niang, barke Seexu Tidiane, Mame Mbaye Niang Sonko jeexagut. Te Mame Mbaye Niang saay bu demaatee ak Sonko si yoon, non, Sonko bu yeboo képp ku topp si moom, bu yeboo ngeen jël réew mi yëpp, xam ne ñi ñoo ko moomandoo, bu leen yàqati fii dara. Xam ne Sonko bu boobaa buñ ko kalewul si candidat, dinañ ko tëj ci kaso bi.
Léegi loolu lu ci pexe? Sarax yi jox leen ay.
Pexe bi, waaw, agaguma si sarax ba. Yéenewu ma ko Sonko, ndax wax naa leen man jeune laa, te jeunesse bi dañ koo bëgg. Sonko sama fukki xale kenn rek laa ci bokkal baay. Ay ñoom Duudu, ñoom Moodu, ñoom ñëpp ay étudiant lañ, ñoom ñëpp Sonko lañ. Man sama waajur damaa ñëw juddu fekk leen ñu képp ku ñëw rek ñu ànd ak yow si loolu. Si yar boobu lañ ma yar, moo tax mënu ma man faruma fenn. Moom ku fi Yàlla teg kooku laa àndal. Ku ñëw si man nag, ma gis sarax bu ma la war a digtal wala nga bañ a ñëw si man, dinaa ko def. Mame Mbaye Niang, li ma koy ñaan mooy diggante mag Sonko, lu bu demaatee problème dina amaat, te problème bu amee si kaw Sonko lay ëpp ayib bi, te benn kilifa diine mënu koo gàllankoor ba du ayib du ci am. Benn saltigi mënu koo tax, mënu tax ayib boobu du am. Ko waaw, bu demee bu am ba pare nag laa la wax, balaa muy am nag lu nekk mun nañ ko saafara. Mame Mbaye Niang, gis naa moom tamit mu am naqat bu métti si digganteem ak soxnaam ak ku dendaaleem boo xamante ne da koy won carrément ne da koo bëgg. Te maam ci problème bii nii, problème diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, problème boobu foofu lay juddoo, foofu lay sosu jee bu projet bi demaatee. De deux, li may bañ mooy man du ma tuumaal ni te indiwuma preuve. Mame Mbaye Niang xamuma ko, xamuma Sonko, nii laa leen gis. Ma xam ne ay citoyen lañ, kenn ku nekk mun nga kaas sa droit morom si sa kaw morom. Mais Mame Mbaye Niang nay jégale, bu dee julit la, dégg naa am muy lakk alxuraan, julit da ngay jégale. Ousmane Sonko
Nee na sax liñ koy fay ci daara yi la koy yóbbu jox leen ko sax loolu.
Gëmuma loolu. Xam nga lu tax gëmuma loolu? Waxuma du ko def de, mais bu ko defee, sëriñ daara bu ko jël, sëriñ daara bu ko jël, si yahud yi nga si yéefar yi nga bokk, yéefar yi nga bokk directement laa la koy wax. Sëriñ bu ko jël jox ko nit mu lekk ko, si yéefar yi nga bokk. Barke Seydina Mohamed. Waaw, xam nga lu tax nga ciy bokk? Sëriñ bu xam boppam te yor daara yorin bu rafet, maa ngi lay waatal si suñu borom ne bu ko jël tey, bu ko jël ëllëg. Mame Mbaye Niang am na lu mu wax, xaw ma dafa juum, xaw ma juum. Bu fekkee dafa juum nag, jël leen ko mu ngeen xam ne seen wërsëg la. Bu dee rectifié wu ko, ndaxte njuumte day am si jaam ji. Bu dee da koo tey nag wax ko, ndaxte daf ne man samay njaboot ak lépp lu bokk si man du ko lekk di, mais dinaa ko jox taalibe yi, sëriñ daara yi, ñu jox ko seen taalibe Néew doole.
ak ñi nga xamante waaw.
Man si ñiw néew doole ak ñi ñàkk seen bakkan ci laa bokk. Man ñi ñàkk seen bakkan ci laa bokk, ñi néew doole ci laa bokk. Ngir lan? Man bu ma ko joxee ma delloo ko ko. Lu mel ni lu mel noonu sax du dugg sama kër, ndax sama kër dama ko organiser ba mu baax. Nitu caaxaan du dugg sama kër. Kon dèjà Mame Mbaye Niang foofu dafa juum ou juumut, loolu moom moo xam. Ousmane Sonko fu mu tooñee, man du ma woor, def naa lu ko raw si moom. Bugguma defal nit sax di koy wax, Yàlla na ma Yàlla baal si kaddu yooyu. Mais li ma lay mun a wax mooy sama kër ku fa teg tànkam sotti nga. Ñu bari sotti nañ fii, ay baadoole lañ, ñëwatuñ sama kër, woowatuñ ma téléphone. Ku ma ci woo doo ko jël. Sama benn rakk bu tudd Duudu am na ay diplôme, war a def transitaire, yor ay kayitam yu leer nañ, mosut bokk sax si violence si affaire yi université. Ma bool ma dem ba si saali ki gën a ses si kii maire de Kaolack, Serigne Mbuub Mbay Ngom, ma waxtaan ak moom, mu wax ko ay waxi julit. Mbay Ngom si boppam ca laa ko gëj a dégg, mu bloqué numéro xale bi. Xale bi déggatut ak déggootut ak Mbay Ñang, Mbay ma Mbay ñaa Mbay Ngom, déggootuma ak Mbay Ngom, ñëwatuñ si man. Bañ jëlee réew ma, bañ jëlee Kaolack, ca lañ ca pare, ca lañ pare si man ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Dama leen Barthélémy Dias tegante naag moom loxo sax te teyu ko te xamul ma. Waaw, nuyu naa ko, Ba mu tibbee si poosam daf ma jox. Mais après, barke salaatul fatiha boobu, maa ngi yor lu mun a jënd loolu mille fois si sama sac. Dama noonu laa joxaat na maire yi nga xam ne dañoo bëggoon a laal Barthélémy rek, munuñ ko laal. Noonu laa leen doon jox kenn ko 20 000, 10 000, 20 000, 10 000, 20 000, 10 000. Caméra bu ko mosoon a jël foofu génnee ko. Caméra bu ko jëlut nag rëcc na la. Mais si samay kaddu nga koy déggaatee. Barthélémy dafa dëggu, moo tax ma bëgg ko. Mais ñaari ponkal yi si kanam nii yéeme na lool.
Yéeme na lool. Waaw. Maa ngi gis benn kii sa baaraam bi lii laa la nii, affaire bii nii yéeme na de.
Est-ce que sama xarit bi pareegum na si laaj bi balaa ñu dugg si détails yi nii no titut?
Téléphone bi rek daa tiit.
Waaw, li ma lay mun a wax mooy lii ngay laajte, fii laa ko commencé. Am na bu ma bàyyi si ginnaaw, bu duggoon fii doo ma laaj.
Day tëj sama gémmiñ daal.
Doo wax.
Boobu kay jarul indi.
Dama ko fa ba.
Boobu kay jarul indi.
Fii ma toog nag, bu dee weddi nga li ma la wax, barke Seexu Tijaan, fii ma toog laa koy jël dugal ko sama baaraam, te doo gis ma yëngal samay loxo, du ma dem fente loxo yi, gisoo ci benn benn jaaro. Intéressé bi nag fii la, foofu lay yem. Après dootoo ma laajati.
Bu duggee.
Doo wax. Moo tax mu leer ma ne ma bëgg.
Bàyyi fële kon.
Waaw, même lii ma téye nii.
Waa léegi lii moom tamit.
Waaw, lii ma téye nii fa la ñuy mujjee. Dese ngaa gëm sa bopp, dese ngaa gëm Waly.
Ci naka?
Wax naa la ne la si léegi ne la si lii dama doon wax, jeexaluma ko. Barke Seex Ahmadou Tidiane, fu ma ko mos a sol, fu ma ko mos a sol, ku ma jege mucc nga. Wax naa leen sama deuxième jàkkaarloo waat ak yéen du doon fii, day augmenté wu dem. Te saay buñ doon taal réew mi di yàqal ñi nga xamante ne ay kii lañ, maanaam ay journaliste lañ ak yooyu noonu, ni ma ko mën a waxee, comme ni ñu defoon ndaw soosu, mu métti ma trop nag. Man bugguma koy toroxal jigéen. Ndaw soosu bu ma nekko bu sama xol bu woowu doon jour boobu, bu ma ko njëkkee gis rek sama rongo day rot. Mais man dama dem ba sama xol dafa wow si lu bari lu may gis si réew mi.
Détenu politique yi ñuy jàpp te ñoom Nit Dof, ñoom Abdou Karim Gueye, ñoom Pape Ndiaye fii, ñoom Fadil.
Waaw.
Ah, lu tax?
Non, man dama cee ànd, dama cee ànd, dama gis nga ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor justice ak ñi nga xam ne ñooy homme de tenue yi jàpp ñooñu jébbale justice, justice yóbbu leen si yoon. Barke Seydina Mohamed, man ànd naa ak ñoom si benn côté. Déglu ma rek, ànd naa ak ñoom si benn côté, ànduma ak ñoom si benn côté. Ànduma ak ñoom si benn côté. Am na ñu ci bokk si ñu jàpp, ñoo ko yóbbee seen bopp, ndaxte waxuñ leen ñu taal réew mi. Anduma ci violence, du ma mos a ànd si violence. Bugguma kuy violer réew mi nga xamante ne bu fekkoon ne Sonko bi tax ngeen di violer réew mi, bu fi toogee dina ko defaraat. Da ngeen koy sonal. Macky Sall suñu xaalis si bopp lay defaree réew mi. Léegi buñ ko yàqee, ñun gëmuñ suñ bopp. Nañ bàyyi. Am na ñeneen ñu ci bokk si ñu ma lu ma ci àndu, am na ñeneen ñu ci jàppale ñoo xam ne dañ doon romb rek di dem, dañ leen ci jàpp te bokkuñu ci. Nañ leen fexe boo xam ngir Yàlla ñu mun leen a bàyyi, ñu mun leen a bàyyi. Ñi nekk ci prison yi nag te nga xamante ne beneen moment moo leen fa dugal, te maanaam nekkul seen coobare bopp, Yàlla leen fa Yàlla jëlee. Te wallaahi bu ma ci addoo wax ak ñi ma àndal ba ma xaal dëgg, dinañ bàyyi ñu bari. Xam nga lu tax? Saay bu ñu mayewaat grâce, dinañ ci génn.